Yow ñuy wax si ay affaire yu kii nga dugg si yeneen yoo xam ne man xawma ko.
Non, damay ñëw Waxtaan, débat la pour lii yëpp lu ko tëgg tey. Tu es dans des difficultés.
Ah, man de li ngay wax, wax dëgg fa Yàlla, yaa moom saa man li ngay wax man comprendre
Tu es dans des difficultés, tu es dans des difficultés, waaw wala déet?
Déedéet.
Tu n'es pas dans des difficultés?
Déedéet.
Ndeye Khady Ndiaye, tey laa la sumil sàppo. Bu la neexee nag nga coupé live bi. Yow mënatoo xaj Sénégal si tu n'es pas dans des difficultés. Waaw, merci beaucoup. Kii jàpp na ne mën na nax Yàlla ba poñe Yàlla sunu borom. Ngeen baal ma si kàddu gi. Ndeye Khady Ndiaye, ma ne ko tu es dans des difficultés sa diggante ak Yàlla, mu ne non.
Sama yaay laa koy.
Te pourtant ba mu wooyee Omzo Zozo, daf ko ne dafa nekk ci ay difficultés. Ba Omzo Zozo commencé ko cagnotte, Adji Sarr am na lu mu fa versé, Françoise Hélène Gaye am na lu mu fa versé, Omzo Zozo am na lu mu dugal, Omzo Zozo gi woo yeneen nit pour dugal. Sëñ Pape Mbaye, maa ngi lay seen foofu animu. Xaaral ma jël sëñ Pape ba sëñ Pape, ana sëñ Pape? Non mais Ndeye Khady Ndiaye, su mel naa la chapeau. Kaliphone ngay waxal de.
Ñu indi ko ñu doon procéder à la distribution de.
Ndeye Khady Ndiaye, tu m'as même dit que presque un an fayoo luwaas dëkk bi nga nekk. Comme da ngay fen nag, man bëgguma.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Man duma Boo fenuloon mën naa la jàppale, mais da ngaa fen.
Ces lutteurs là.
Te nii nga fenee nii, mën naa am noonu nga fenee woon 2021, noonu nga bëggoon peut-être fen génn démb pour fenal tamit Sonko. Man je ne suis pas ce genre. Ndeye Khady Ndiaye, tu as dit tu n'es pas dans des difficultés. Yooyu yëpp yëg naa ko. Say wax la nag, xaw ma am na wala amul. Nga ne mais boo gisee munoo woon seedeel Adji Sarr, c'est parce que en tant que nga nekk patron nu Adji Sarr, moom ñëwul wax ak yow, dafa dem wax ko xale yi, nga mere ko. Yaa ko wax te audio yi ngi fi. Ndeye Khady Ndiaye, man damay enregistré parce que caga ju mel ni yéen, bu ma enregistré woon tey yàqu na, parce que lii moo tax enregistré leen dafa baax. Yaa ngi wax démb ba naan de di nga wax force de occulte yuy duggoon Dakar, ñu leen Sonko fayee ba ñu ñëw rajaxe Dakar. Yooyu yëpp ba nga ko teg ci table bi. Yaa ni ma damay teg enregistrement nag, xëy na du ma ko teggagum léegi, mën naa jox gars yi rendez-vous guddi parce que là il est 16 heures te gis ngeen dama fanaan ci live bi depuis démb su guddi. Sëñ Pape Mbaye sax dugg na, mu ngi Amérique, Seattle. Yaa ni ma da nga ubbi woon natt lépp enregistrement la. Xaaral ma mosal gars yi tuuti pour ñoo xam ne enregistrement am na 550 000 enregistrement, parce que caga ji foog nga leen di enregistré. Déglul fii.
Non, jàpp si Ndeye Khady wóorul. Xam naa ne.
Non, fii Adji Sarr laa doon waxal. Ma ne ko jàpp si Ndeye Khady wóorul. Waaw, wóorul, lii laa doon wax. Adji Sarr lu gis nga am naa dëgg, jàpp si moom wóorul. Déglul.
Bu ko def noonu. Kari kii.
Non, Adji Sarr la lii. May ma aji, may ma aji, da nga bëri wax.
Damaa bëgg nga yaa Rox sax laa xam, man Rox laa xam, man xawma Adama, parce que man Rox daf ma bett, parce que man Rox dama ko jàpp comme sœur dama.
Ndeye Khady, yaa ngi dégg sa baat, yaa ngi wax si Rox.
Actuellement nii luñ ma sësee nii ci miir bi métti na ci man.
Yaa ngi dégg sa baat.
Ma jeexal wax ci def.
Non, xaru jàmm bu dugg sa yàpp.
Da nga bëgg a xaru, yaa ngi dégg sa baat.
Gis nga xaalis boobu ñuy wax ci Alhamdu Ndiaye.
Alhamdu Ndiaye, 550 000 audio.
Ma ko Sénégalais yi, man dërëm lekku ma ko fa.
Ah non, am na loo téye woon moom parce que 30 millions.
30 millions yi soxna si.
Gars yi ay temps ñu ngi doon wax ay xaw ma doom bi ay Ousmane da nga mës a sekk ak moom entre man ak yow dëggante.
Ay doom ba, eh waay lii Yàlla, eh waay lii Yàlla bu Bassirou Diomaye Faye démissionné.
Loolu secret yi mënuma ko wax léegi. Man dama nekk ci situation.
Waaw, moom laa moom.
Dama nekk ci situation te pourtant léegi laa ñaal devant tout le monde nga ne ko situation. Yaa ngi dégg sa baat fii, audio yi yaa 550 000, mais damay tëb di tëb, guddi laay def live bi. Yaa ngi wax fii dama nekk situation.
Secret yi mënuma ko wax léegi.
Man dama nekk ci situation.
Waaw, moom laa moom.
Situation bi ma nekk nii, su ma si naa man su ma si génnul xaaj bi, naa am lu ma luñ ma dimbalee. Man dama ñaan dimbal, su ma paree ma mën a am jot toog ne la kali lii ak lii moo xew, ma mën a am fierté, mën a am équilibre pour wax. Mais instant bi du moment wax. Li ma démb dëggal naa sama bopp, taxaw naa carrément ne man bàyyi naa Pastef, bàyyi naa lépp lu ànd si Ousmane Sonko, suur naa ko àdduna ak àllaaxira. Fii nag laa yemagum.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall, ces lutteurs là.
Mais parewuma. Actuellement nii mënuma joxe benn secret. Ay secret nag yor naa ko, mais mënuma ko joxe léegi nii, xalaatuma ko. Tànka man Ndeye Khady sama xel dalul, waxuma mu dal sax nag, mais dama nekk si ay situation yu métti, yu métti. Waaw, ndimbal nag laay ñaan man.
Ndimbal na sa fekk loxoy borom, ndimbal na sa fekk loxoy borom. Ndimbal du ngeen tapoter live bi. 1 million ngeen di may 1 million de tapotage ngeen di may. Démb ba léegi nelaw ma, ngeen nekk presque 30 000 personnes di ma may 1 million tapotage. Du ngeen tapoter lii kaaw ma ko léegi, damay dem nelaw ba yeew ba ndékki. Sëñ papa ngeen di xam naa ne am na lu muy roof tuuti. Man damay tëddi. Démb laa nga jël nelaw, démb laa taal live ba heure 23 heures, il est 16 heures, ma mel ni machine, bët yi xonk na cur. Ndeye Khady Ndiaye, mën ngay fenloo nga ne ndimbal ngay sàkku, ndimbal na say fekk nag loxoy borom. Pourtant dama la bëggoon jàppale nag, ma bëggoon wax ak Sénégalais yi ne da nga nekk situation, nañ la comprendre li ngay def, xëy na tayoo ko, gars yi comprendre la ba ay gars yi gaaw ngeen ci tapotage bi de, 1 million léegi léegi 200 000 tapotage, du ngeen ay nit de. Ku mën live, ku mën live Facebook ba léegi nii laa koy téewee preuve rek. Xanaa jébbalu ngeen, xanaa tey nangu ngeen, xanaa tey nangu ngeen. Ku mën live Facebook, ñi yoo xam ancien ñu ngi nii toog, nee nañu kali ak preuve, une très longue histoire, ñëpp a ngi toog, ñoom jijjeeg ay Akhenaton ak Tunkara, ancien yëpp xam nañ ma Fall Danso, ay Françoise Hélène. Lu ma mës a live après waxtaan bi day ay fii Ndeye Khady yow, non mais c'est du jamais vu. Man na la fii, est-ce que tu es dans des difficultés? Nga ne noonu, nekkuma si benn difficulté, te yaa ngi naan fii ndimbal laay sàkku bi sabilillah. Sonn boobu nga sonn moo tax nga bëggoon iree Ahmed Cissé pour ne ko waa Bassirou Diomaye Faye yi proposé nañ ma 2 milliards 500 millions pour ma jaay leen vidéo Ousmane Sonko, mais man patriote laa, dama bañ. Bu ko defee Ahmed Cissé bu waxee loolu waa Pastef bi ne yow yaay gor, yaay garmi, ñële bëggoon nañ la jënd, mais yow dangaa bañ nga ceebu. Diomaye ngi ne am problème, Sénégal amul xaalis, dina jël 2 milliards 500 millions pour di ko jënd ay vidéo. Ay fen la. Lu tax nga créé fen yooyu? Wax jooju sa wax la, yaa ko wax, yaa ko wax Ahmed Cissé. Du benn ay daggit collé maa ko defee woon noonu, sama stratégie la pour amoon li ma bëgg am. Yéen xamu leen sax ni ma yàggee ci réseaux sociaux. Wax jooju moo tax sànq dama ne Ahmed Cissé xam nga ngaaka la. Sànq dama ko ne yónnee ma affaire bi pour bu ko tegoon ma gën la dëggalal ne lii say wax la, du audio, du lu ñu monté. Ba pare nga dem tuumaal encore frère président bi, xaw ma nu mu tudd, man xaw ma tudd, nga ne kooku la woo, kooku woowu la, du la wax loolu, kooku du la wax loolu. Léegi dégluwaatal fii tuuti rek, audio yi des na, ah, 250 milliards audio la.
Carrément ne man bàyyi naa Pastef, bàyyi naa lépp lu ànd si Ousmane Sonko, suur naa ko àdduna ak àllaaxira. Fii nag laa yemagum, mais parewuma. Loolu mi ngi ci internet bi. Mais actuellement nii mënuma joxe benn secret. Ay secret nag yor naa ko, mais mënuma ko joxe léegi nii, xalaatuma ko. Tànka man Ndeye Khady sama xel dalul, waxuma mu dal sax nag, mais dama nekk si ay situation yu métti.
Yu métti. Waaw, ndimbal nag laay ñaan. Man sama frère nga, musuñu sekk ay wax yu ñaaw, musul am sama digganteeg yow.
Déedéet.
Man musuma gis nga waxal ma lu ñaaw. Temps yi après Adama Diop nag gis naa ñu partage si benn live, man nag ah peut-être patriote ñoo ko manipulé muy waxee nii, mais peut moom.
Xanaa man liggéey naa foofu noonu. Léegi dama am jëkkër moo tax nangu.
Lii témoignage la, benn xale bu jigéen moo ma woo démb ne ma Kaliphone, dama doon liggéey si Ndey Xadi Njaay. Ba may liggéey si Ndey Xadi Njaay maa ngi am 16 ans. Ma ne ko loo fa doon liggéey? Mu ne dañ doon maase. Ma ne ko lan mooy maase? Mu may expliquer ne am na body body. Ma ne ko luy body body? Mu ne ma boo xam ne sa ween yi danga koy tekki ngay maase, boobooy body body. Man xaw ma, musuma dem salon de massage. Mu ne am na boo xam ne taatu neen ngay def, mais doo laalante, da ngay ñëw jonj ko. Ma ne ko daan nga ko def? Mu ne daan naa ko def ci Ndey Xadi Njaay. Xale bi jigéen bi xam naa mu ngi seetaan live bi, dina ko seetaan. Mu ne Ndey Xadi Njaay xamoon naa ne sama àq dina ko dal. Ma ne ko si lan? Mu ne guddi la ma dàq. Ma ne ko guddi? Mu ne ma waaw. Loo def ba mu dàq la? Mu ne dama doon xuloo keneen mu dàq ma. Ma ne ko est-ce que li ngay wax dëgg la? Mu expliquer mu yu bari. Man it enregistré naa ko wax dëgg fa Yàlla, parce que cagasu sew si moom da ngay enregistré rek. Moom laa commencé woon teg voix am ni dama, mais dama ko téye, loolu après la. Moo tax Ndeye Khady Ndiaye lii mu toog tey ci TikTok bi di wax yépp, xamoon na ni àqam dina ko dal. Adji Sarr ne ma xaale, est-ce que kooku du lay fen? Est-ce que dafa bëgg a xam dara? Ma ne ko non, kii nu ma expliquer fenul, ku xam Sweet Beauté la, parce que tudd na sa tur, tudd turu ñeneen, ba tudd Mamel Kiya xaw ma lan. Booy bi nee na ma 16 ans la am. Aji ne ma wóorul. Ma ne ko xam nga nu ñuy def, damay woo booy bi sama numéro Sénégal bi, yow léegi aji maa ngi lay woo sama numéro France bi, nga décroché. Aji ne ma ok. Ma woo booy bi, booy bi décroché. Ma woo aji sama numéro France bi WhatsApp, parce que aji bëggutoon booy bi am numéro. Booy bi décroché. Ma ne xale bu jigéen bi présente-toi. Xale bu jigéen bi ne aji na nga def? Aji ne ça va. Xale bu jigéen bi ne ko man la diw, maa amoon 16 ans, maa nekkoon foofu ba benn guddi Ndey Xadi dàq ma ba may xuloo xaw ma kan. Yaa ngi fàtte, yaa ñu doon sax jëndal reer. Man la diw. Ba benn jour Grand Yoff pati rek, Adji Sarr ni ah yow yaa tudd diw te nga xees pël bi. Booy bi ne ko waaw. Adji Sarr ne laa ilaaha illallaah, Kali xam naa ko, kii kay liggéey na foofu. Ma ne ko aji xam nga ko? Mu ne bu baax. Booy bi di commencé di expliquer. Booy bi ne foofu lenn rek a fa amutoon, mooy client ñëw di dóor di laal. Mais lu fa amoon, Ndey Xadi day recruter ay boy yu am 16 ans, moom mi ak ñeneen, day audio client yi ne am naa booy bu tooy, booy bu mool. Xam nga booy 16 ans yi parfois seen balcon yi dañuy macha Allah. Ok, booy bi wax loolu ne body body. Ma ne ko luy body body? Kanamu aji. Mu ne mooy bu benn. Ma ne ko est-ce que dañ leen doon laal foofu? Mu ne non, laal moom amutoon, mais da nga doon def taatu neen. Booy bi moom nee na laal musu fa am. Aji tamit ne laal musu fa am, ngay ñëw comme góor jékki-jékki di laalante, non, loolu musu fa am, mais da nga doon def taatu neen. Ma ne nag Ndeye Khady Ndiaye karma boobu moo ko dal. Nooy jëlee ay doomu jàmbur yu am 16 ans di leen dugal si ay salon de massage, ay góor di ñëw ñuy jël seeni ween di ko laal, di sumi taatu neen ba ñuy daanu, nga jël xaalis boobu nga lekk. Après boo ñëwee si réseaux sociaux bi ngay naan ala baay laay la laay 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 la ala la ay Yàlla da lay dugg. Nekkal genre Kaliphone bi, nekkal kàccoor, bul takku kurus, bul ala baay, bul laa ilaha illallah, nekkal kàccoor. Fu ñu demee ñu ne Kaliphone moom kàccoor la, moom bande la, kooku wéyu la, kàccoor la. Mais nga bëgg ñëw di nax sunu borom, di jël ay xale yu mineur di leen yóbbu ak ay góor ñuy laal seeni awra ba daanu, di teg seeni ween di sentir.
Ma ne ko ñaata lañ lay fay weer? Booy bi ne déedéet, par jour lañ leen doon fay. Client bu ñëw dañu si am pourcentage. Loolu moo nekkoon Sweet Beauté. Léegi balaa foofu sax, xaaral ma teg baatu xale bi ngeen déglu. Bëgguma teg ko baatu xale bi, déglul.
Dugg si wax ji, yaa ngi comprendre.
Fan nga liggéey?
Liggéey naa mooy fi kii nekk, nu mu tudd moom, xam nga ñun Fina lañ xam.
Fina, Ndeye Khady Ndiaye Fina lañ ko doon woowee. Caga su sew si nekk salon de massage yëpp, buñ déggee tur bi dinañ xam ne Fina ku ko xam le. Donc Ndeye Khady Ndiaye, li la arrivé tey yëpp, c'est le karma. Doon jël ay doomu jàmbur di leen di exploiter, te loolu bëri na Sénégal. Fan yële passé, police dem na côté Ngor, xaw ma Yoof, jàpp na si ay nit. Loolu ku ko bàyyiwul def da ngay dee. Ku bëgg jaay doom, jëlal sa doom bi nga jur, nga ubbi salon, ay góor di ñëw di tëdd, nga lekk xaalis. Mais bul jël doomu jàmbur innocent, xale bu am 16 ans, nga dugal ko si bërëb, góor yi di ñëw, ñu leen di bës, di laal seen affaire yi, ñuy daanu, après ngay jël moonin boobu di lekk. C'est pas bien. Donc yow Ndeye Khady Ndiaye, nekkoo ku baax. Waxtaan wax dëgg ca la. Ok, bon, maa ngi sonn, dinañ si ñëwaat. Ndeye Khady Ndiaye, nga ne da nga ubbi woon natt, mooy bala waa Pastef yi kañotaloon kañotal capitaine Touré. Ubbi nga sa boutique Kër Massar, mais après da nga ubbi natt di def natt. Après xaalis natt boobu si nga jékki-jékki nga doon génnee ay sarax pour Ousmane Sonko, si nga doon jënd ay gëlëm, ay nag, ay yeneen ak yeneen, ba xaalis boobu jékki-jékki seey. Si la am ñu ko wax Ousmane Sonko, parce que boobu yaa ngi ko bëggoon wax Ousmane Sonko, mënoo ko jot, mais am na ñoo ko wax, ñoo ñu wax ko Ousmane Sonko. Si la Ousmane Sonko joxee 35 millions, alhamdulilah Ndiaye, bu ma juumul ci tur yi, alhamdulilah Ndiaye. Mais alhamdulilah Ndiaye dala jox chèque, nga dem CBAO retiré 35 millions yi téye. Mais dafa am keneen ku ñëw, xaw ma ma paate, xaw ma lan mooy turi rek, man damay fàtt seen turi. Kooku moo ñëw daa dina alhamdulilah Ndiaye, lan moo tax ngeen di jox Ndeye Khady Ndiaye 35 millions yi? Kooku ne Ndeye Khady Ndiaye dafa ni xaalis bu mu yoroon après daf si doon jënd ay sarax, ay nag ak ay béy ak ay ginaar ak ay yeneen ci projet bi, ainsi de suite. Donc dañ koy jox si li nga wax. Donc kooku ne day fen. Si la la Abdou alhamdulilah Ndiaye bi woowee téléphone ne la retiré nga xaalis bi, nga ne ko waaw, lépp mu ngi fii, enregistré naa lépp. Nga ne ko waaw, mu ne la ñëwal kër ga. Nga dem kër ga, si la la ne am di xaalis mu tee, si la ko dénk waa jooju ne woon yow fenkat nga. Léegi waa jooju dafa ne képp koo ameel xaalis natt après nga fay. Après waa jooju fanaanal xaalis bi. Après si la ñu woo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ne garaawul, nañ la joxaat xaalis bi. Si say wax nag, nañ la joxaat xaalis bi. Mais waa jooju ba muy àndaat xaalis bi, door na si 5 millions. Donc yow ba ñu lay remettre, on t'a remis 30 millions. Léegi ana 30 millions yooyu? Nga noosee ko mu jeex tàq. Maroc nga toog, Maroc ba léegi tegoo sa tànk Espagne ak Europe, yaa ngi Maroc. Démb dama laa yónnee sa adresse Maroc, yónnee la sa passeport. Sa adresse Maroc dama la ko yónnee, yónnee la sa passeport. Ay temps nag yenn nitu Pastef ñu ngi tuumaal Bassirou Diomaye Faye ne Bassirou Diomaye Faye moo la jox passeport diplomatique. Loolu ay fen la. Passeport diplomatique Ndeye Khady Ndiaye musu ko laal. Loolu moom dama leen koy wax, yéen ñu tuddee seen bopp patriote. Loolu moom tooñ ngeen Bassirou Diomaye Faye foofu. Ku leen waxoon Bassirou Diomaye Faye wala frère Bassirou Diomaye Faye jox na Ndeye Khady Ndiaye passeport diplomatique, fen na. Ndeye Khady Ndiaye mu ngi Maroc ba nii nii nii, mu ngi Maroc. Ci enregistrement yi mu ngi naan dafa bëgg buñ ko soutenir passe mu dem Dubaï, parce que moom maîtriser na Dubaï. Bu demee foofu mu jaayantu, mu séjour, mu toog foofu. Numéro Espagne nag la yor te xel, mais mu ngi Maroc toog. Adresse am kay mu ngi nii, bëgguma ne adresse am fii, mais adresse am mu ngi fi, adresse am mu ngi nii, adresse am mu ngi nii, 12 rue Ahmed Lazare, Casablanca. Lu si des duma ko wone, duma wax. Adresse am mu ngi nii, dama ko yónnee.
Ba passeport am, Ndeye Khady Ndiaye bëgguma wone TikTok, passeport bi la am. Passeport bi simple la. Ndeye Khady Ndiaye, gis ngeen République du Sénégal, kii moom la wala du moom? Xaaral ma wone fii photom quoi. Kii Ndeye Khady Ndiaye la wala du Ndeye Khady Ndiaye? Moom la wala du moom? Passeport bi simple la, yorul diplomatique, passeport bi amul visa. Leer na. Pour yéen ñii di naan diplomatique lañ ko jox ak yéen da ngeen di fen, bàyyi leen fen yéen it. Passeport bii la am. Ndeye Khady Ndiaye ngi nii.
Li sama yaay laa koy.
Moom la. Moom la. Moom la wala du moom? Kii Ndeye Khady Ndiaye la wala du Ndeye Khady Ndiaye? Moom la. Kon yéen ñi doon Bassirou Diomaye Faye ak mbokk Bassirou Diomaye Faye passeport diplomatique, bàyyi leen fen yéen it. Wax dëgg fa Yàlla, mu ngi Maroc toog. Maroc gi mu toog, toog na un an fay luwas. Mu ngi ci audio yi, mu ngi jooy. Borom kër gi daf ko bëgg génnee, lundi bi lañ ko jox délai, day dem tribunal. Mu lépp a ngi fi. Waaw, jërëjëf si cadeau yi, tapote ngeen de 2 millions. Waa sëñ Pape, sëñ Pape moom ba nelawul si live bi. Sëñ Pape, oo sëñ Pape.
Ngaari lam toorodo.
Doomu ndey, si loo ne?
Xanaa woyaan ba pare teg ñi sama xaalis di ko
Tëddëgoo.
Maa ngi nii di compter xaalis bi.
Ah, war ngaa bëri la de, macha Allah. Xew mi, xew mi, xew mi ci xorono muñ na de.
Dëbb nañ dëkk bi ba mel ni talaata.
Yii, siyaatoon, siyaatoon ndeke, macha Allah.
Yaatoon ñu riis nag, mbuusu xaalis yaa ngi tege may takk ni di épinglé.
Ah, doo taal caméra bi ñam ñam.
Yàlla tere 27 000 personnes ñii xiif ñii. Yàlla tere
Ñamal ñu gis dollar yi nag, sëñ bi.
Yàlla tere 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 ñu may catu.
Wan ñu dollar bi, dëkk bee dëgër.
Dañ may catu, dañ may catu, paasu gàmmu lañ may ñaan.
Mais xew mi neex na nag, Gambie mën nañoo takk or, doomu ndey.
Ñoo mën a takk.
May la ma tuuti nag, ma wax tuuti Pape rek, après ñëwaat. Zeynab Bamba dugg na après. Sinon yéen dinaa leen jox rendez-vous guddi, parce que yi ma bëgg a teg, nee naa leen audio yi 550 milliards audio la. Man preuve laay joxe, du dëgg? Parce que Ndeye Khady Ndiaye nag moo ma poussé si lii. Bu ma toogee sax mu ne way je suis dans le besoin, nit ñi yërëm ko, jàppale ko. Mais laa ñëpp xam nañ ne xaalis moo ko defloo yi muy fen di créer ay sos. Waa APR yi bëggunu, waa Sonko yi bëggunu. Demal xool Maroc, bu dee naar yi am na fu ñuy joxe carte nga taxaw si territoire yi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Sëñ bi, waaw, am na loo si bëggoon a kii wala yow taloo ko de, yaa ngi dollar yi de.
Loola la, kookan la?
Ndeye Khady Ndiaye, borom réew mi.
Lii kaliman maa ngi wut xaalis. Ma ko borom réew mi dafa daanu ba pare fi mu ne.
Daanu na, borom réew mi daanu na.
Waxam safatul, amatul baas.
Yii, borom réew mi daanu na.
Waxatul, bu waxee sax day gën a dugal boppam, borom réew mi.
Yii, borom réew mi daanu na.
Yow borom réew mi ba nga waree
Mais sëñ bi du tëgg tas nag, xam nga problème bi mooy fen moo baaxul quoi. Ndeye Khady Ndiaye dafa tàmm fen, ah, dafa tàmm fen.
Naa.
Non, fen moo baaxul, parce que man devant tout le monde je l'ai demandé: est-ce que tu es dans des difficultés? Mu ne ma non.
Kaay ma wax la nag.
Non, dafa tàmm fen.
Premier jour ba ma ko gisee bi problème bi amee 2009, 2009 xaw ma 2019, mu def kara peñe, kara big bi, mooy njàmpe bi ñuy def big bi, def ci zéro 100 franc bi, dugal bi ki kara yooyu muuru naan imo sen ak ki samba sen ak xarjata sen, ci laa ne kii waxul dëgg. Waaye nag fi mu nekk nii day gën a dugal boppam. Yow ba nga waree wax dëgg, waxoo dëgg, nga bàyyi ba 10 at ak lu tegal, xale yi dee, nit ñi dee, nga naan woonaa Sonkook Sonko wuyu maak Sonko nangam ak nangam, Sonko naa. Yow Sonko bu la wuyul doo dem jàpp sa ñàmbur, nga dem jaay ji laaxu caaxaan, wala nga dem jaay ji nu mu tudd, cere Saalum yooyu, wala nga defal sa mburaakeeg sa yëf yu baax kii. Ne nañ dimbali nit ñi bu ñu taal dëkk bi nag, nañ dimbali nit ñi rek ngir Yàlla. Fi mu nekk xew yi commencé na, ñu ngi ci août, te Amérique xew yi commencé na. Sénégalais yaa ngi def seeni xew yu rëy ci septembre bi ak août bi, te Gambien yaa ngi xew. Te bu Sénégal tàkkee, Gambien yi dañuy arrêté seen xew yi, ndax sénégalais yi dañuy daw dugg Gambie. Sénégalais yi dañoo am mbokk. Te fi mu ne maa ngi woyaan borom dëkk bi, dinaa la def taatu neen juutu la, juutu bi ma dig nit ñi dinaa la ko juutu. May ñu jàmm, may ñu jàmm de, borom dëkk bi, may ñu jàmm de, dimbali ñu ngir Yàlla war a suuri, may ñu jàmm rek nag. Nappe gi ngay nappaatee ka tiitalaate gi ngay tiitalaate ba pare sax sa yëfi danga cee sérieux wul. Keroog ba ma la dégloo nga naan am zoo bàjjana ki tàntaaki, yow nga ñëw ne da ngay wax fulla. Boo ñëwee di wax fulla naan am zoo bàjjana ki tàntaaki umpaañe ki maama ki nangam, nit ñi dañ naan kii amul fulla, amul fayda. Nañ waxante dëgg. Ah, May nit ñi jàmm nag, nit ñi taluñu ay dee, nit ñi taluñu rayante, nit ñi taluñu xuloo. Bu dee nag dak ku ne ngay dem ñu lay enregistré, ku ne ngay dem ñu lay record live, bu ne nga yéeg fa live, parce que nag benn bakken rek, tubaab yi bu ñu reyee benn bakken duñu normal, rawatina nag 87 ay doomi jàmbur. Doo nelaw, foo toog da nga koy xalaat, foo toog da nga koy xalaat. Léegi nag yow comme que dangaa takku ne sayu sexaw ne da ngay jàkkaarloog patriote yu bari soir yi, xam naa nag man patriote yi ñi ma ci xam bariwul, waaye bés bu la Mama Jaata solalee pirigu pitu tet bi, Mama Jaata moom xam naa ko ci patriote yi, Mama Jaata, Mama Jaata xam naa ko. Bu la Mama Jaata solalee pirigu petit tetam bii ba wor la ak jiji, xam naa jiji waa ji séeréer jooju yéegoon naa ca laay fam ba di xas Maam Matar Gueye, bu la faxasalee garaam bu bëm bi dootoo ko defati. May ñu nag ñun ba xew mi jeex, suba la ñuy maye te mayeguñu Kaliphone. Suba laay récupérer mayu Kaliphone bi. Su ma récupérer mayu Kaliphone gi ba pare, bu soobee Yàlla, yow yaa Kaliphone ngeen cot, yaa patriote ngeen cottante.
Ok, sëñ Pape.
Ñun ñu toog loos.
Sëñ Pape, may ma tuuti, Assane Diouf dafa am fu muy dem, dafa woote nii quoi. Waa sëñ Assane, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Assane borom xorom si.
Waaw, borom xorom si.
Maa ngi lay ziar, yónnee ma ci xaalis si Seattle bi waaye.
Nee na nga jox ko ci xaalis Seattle, na mun a dollar.
Moo ma dàqe woon, moo ma dàqe woon ak a bari histoire New York la ma dàqe.
Assane Amérique nee na na mun a si dollar bi.
New York la ma dàqee 116 ba 125, kii dëbb na New York ak mën a xorom.
Yaa ngi Pape, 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 yaa ngi may kii de, yaa ngi may cof de.
Dàq mel ni mi xanaa woo woon 911.
Assane Diouf kenn da koo mës a ñeme, kii daa mës a ragal dara.
Ah, yow boobu doo woo 911.
Nee ko maa ngi koy nuyu, nee ko maa ngi koy ziar.
Mu ngi lay nuyu, aha.
Kii musuta ragal dara, Assane Diouf mii.
Ok. Assane, dégg nga coow li, affaire Ndeye Khady Ndiaye ak yooyu lëmbe na réew mi, lan nga si bëgg a wax?
Kali, daanaka li ma bëggoon wax, yow Pape Mbaye wax ngeen ko quoi. Xam nga moo tax après bëgguma woon sax insister waat, parce que xam nga ni ma ko daan waxee rek, xam nga ñun, wax nga ko sànq, dañu yàgg ci réseau bi, xam li fiy dëgg, xam li fiy fen, xam ñi fi nekk ay gaynde ak ñi nga xamante ni maanaam fond de commerce bi di leen a yóbbaale. Parce que réseau bi dafa am fond de commerce bu graaw boo xamante ni dafa nekk ci maanaam groupe bi nga xamante ni ñoom la ndaw si di jéem a neexal fi mu toll nii. Te wax ji li ci ëpp importance mooy li Pape Mbaye wax, nee na ko ba nga waree wax waxuloo, ba nga waree génn génnuloo. Yow tamit wax nga ko, nee nga ko ba nga waree wax dëgg dafa yàgg, waxul dëgg. Ndeye Khady Ndiaye, Kali ak ñi nekk ci live bi ñëpp nag laa koy digal, nga xam ne sama papa moom ko digaloon. Sama papa daf ma ne: "Assane," mu ne ko Mbàkke, mu ne ma boo bañee nekk ab fenkat sa dund, mooy lépp loo waxanteeg sa moromu gor mu wóor ne la dëkk, balaa gor googu di la wan ginnaaw, jàkkaarloo waat ak moom ne ko: "Ah, sa waay kat, lii ma la waxoon dara du ci dëgg." Boo ko deful, nee na ma fenkat ngay doon ba nga faatu. Moo tax fen, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko ko waxee dafa jóg lim ko ne fen baaxul, fen baaxul, fen baaxul, fen baaxul, wane ginnaaw. Ndeye Khady Ndiaye, dama ko jox ay conseil Kali, sama vidéo yi ñëpp dégg nañ ko, parce que ñun dañoo xam li xew, xam nga, dem xeex ko. Bi ñu demee ba ci biir mu wóor nañu ñu fii li fi nekk yëpp ak li ko wër yëpp ay fen la, dañoo wane ginnaaw parce que Sénégal moo tax. Du affaire fonds de commerce, du affaire benn doomu aadama. Benn affaire moo am boo xamante ni moom laa koy digal, nga xam ne doomu sénégalais la, dëkk Sénégal, war a ñibbi Sénégal, teral ay waajuram comme ñëpp, dina delluwaat ci dëgg gi. Jeex na tàkk. Ndeye Khady musul waat. Kali isa xamoon xam nga ne Ndeye Khady musul waat, même ñee ñi ngi jël ay kaamil di ko wane, Ndeye Khady musul waat, parce que dafa jël kaamil rek ne kaamilu alxuraan laa téye nii, xam nga su ma naree def nangam, Yàlla ma Yàlla. Loolu ku nekk mën na ko, bokkul ak nga jël kaamil bi teg ci sa loxo, kaamil bi teg ci sa kaamil bi teg ci sa loxo. Ci barke Seydina Mohamed, bu fekkee nangam ak nangam waxum la main dans la cœur, ñoom ñëpp kenn waatu ci. Te Kali, damay ñaan patriotes yi ak sénégalais yëpp ci ñaari mbir. Ñaari mbir moo tax ma dugg sa live, parce que àdduna bi yëpp dañ koy seetaan. Première bi mooy képp ku gëm Ousmane Sonko, Mu nekk 100% ci yow. Amal pour taxaw ne ko na ñëw publiquement, Sénégalais yëpp taxaw, mu teg kaamil, Ndeye Khady Ndiaye teg kaamil, Adji Sarr teg kaamil, ñu waat wax ne lii ak lii moo am, lii ak lii amul. Parce que 90 doomu sénégalais, man ma gàddu ci àq, keneen gàddu ci àq. Demoon naa fa, mais dañ maa kompaloo, lépp nekk ay fen ba tey jii muy continuer di fen. Après ñi ànd ak moom bëgg a jël ay nit nga xam ne tey Kaliphone du nit ku baax, Assane Diouf du nit ku baax, Pambaay du ku àndul ak ñoom doo nit ku baax. Parce que au lieu ñu teg Sénégal ci kanam, dañu jël benn doomu aadama boo xamante ni dafa bàyyi ñaari jabaram, dox 2 kilomètres dem ba Mermoz Sacré-Cœur, xam nga hôpital bu ñuy tuddee hôpital neex te rafet. Kali, nañ waxante dëgg, ban hôpital ci àdduna bi, France boobu nga nekk, États-Unis, Pambaay mi ngi may dégg, Siyaata, fépp ci États-Unis bu ñuy tuddee hôpital neex te rafet, Sweet Beauté, amul. Sénégal rek la mës a am. Waa jooju bëgg wëlbatiku, ay nit bëgg ko sellal. Xam nga ñi daan fen di continuer di fen, te ñun ñu daj li ñu daj ci xeex bi Kaliphone ak liñ ci daj yëpp, Yàlla dajale ñu ñuy dund, ñu war a wëlbatikuwaat nag, xoolal, jàkkaarloog moom Ousmane Sonko, xeex ak moom, mu wax dëgg, parce que li muy wax yëpp kali, wallahi yoruma kaamil fii, mais bu ma yoroon kaamil teg ko, dugg ci live bi, xoolal, teg ci sama loxo, waat ne barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, billahi wallahi, li muy wax yëpp day fen. Man maa la ko garanti, lépp day fen. Kali, Ousmane Sonko gënul Macky Sall, gënul Abdoulaye Wade. Suñu papa Abdoulaye Wade, bi mu fi demee ba affaire yi garaaw, kali du dafa taxawoon ne maa wax waxeet ci magum jëmm assumé. Léegi benn nit, xam nga, woote fi musiba bu nekk, mu woote ko Sénégal ba ñu ñàkk fi 90 doomu sénégalais, muy insister. Kaliphone baaxul, Assane Diouf baaxul, Barthélemy Dias baaxul, moo ma tooñ, Khalifa Sall moo ma tooñ, keneen moo ma tooñ, keneen moo ma tooñ, ba ki ñëw, bu fekkoon ne ñi mu àndal ay nitu dëgg lañ sax 100%. Bassirou Diomaye Faye, Kali, li mu def, isa xalaat nga ko, brother? Xalaatoo ko de. Bàyyi say doomu baay, say doomu ndey, say doomu nijaay, say doomu bàjjan, lépp, jël benn nit tuddee ko sa doom, ñëw ba toog ci nguur, ñëpp naan monsieur président de la république, nga bàyyi wax say doomu bàjjan, say doomu nijaay, ñëpp, jël benn nit tuddee ko sa yaayam, jël sa doom tuddee ko yaayam. Après nit kooku topp la, ngay def say luxóor ci biir Ndakaaru, topp la, ngay def ay toj-toj ba RG yi nekk ci dëkk bi dem ba tuddee ko mbaam bu nguur mi. Come on brother, nañ waxante dëgg quoi. Xam nga, après ñun ñu nekkoon ci xeex bi, taal réseaux sociaux bi, ubbil ko ñëpp ba ñëpp ñëpp a ngi may dégg. Ah, yow xam nga li may wax bu baax. Ñun ñëpp ñu ne non, ku ci wax dëgg rek wala ku ci jàkkaarloo Ousmane Sonko wax ko dëgg, yow sa ndey baaxul, sa baay baaxul, yow baaxuloo, doo wax ko ci dëgg. Pour lan? Pour lan? Ban Sénégal la ñu nekk? Ndeye Khady Ndiaye fenkat lay doon ba ba muy dee, tant que génnul. Mi ngi may dégg nag, tant que génnul taxaw wax. Te ñoo ngi ciy liggéeya. Waxoon naa ko bàyyi, defoon naa vidéo démb rek, génne naa ci ay kaddu, posté ko. Kali, Ousmane Sonko rek nekkul woon client wu Sweet Beauté. Ousmane Sonko kese nekkul woon client wu Sweet Beauté.
Y a d'autres, ouais.
Te Sweet Beauté, ñi fa doon dem ñëpp, man xam naa ci ay nit.
Non, man kay am naa si yu bëri.
Non, defal naa, non frère, yow bugguma sax nga wax, bàyyil man ma wax, bàyyil man ma wax, parce que xam naa li nga xam ba pare. Comprendre nga li ma la wax. Ousmane Sonko rek nekkul woon client wu Sweet Beauté. Du Ousmane Sonko rek moo doon wax ak Ndeye Khady Ndiaye. Du benn góor boobu rek moo fiy takk tubéy. Xoolal, ba pare ñun ñi ngi ñetti nit yoo xamante ni, xoolal, daaw ñuy toog week-end bu ñu Beauté. Mais gis nga fen yi, wallahi billahi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy leeral. Parce que ñun suñu yoon ci jëmmi doomu aadama, ñun drapeau national nga doon xeexal, bàyyi say lépp France, bàyyi fa sa njaboot, ñëw fii Sénégal galère fi. Drapeau national laa doon xeexal, ñu fekk ma États-Unis, gàddu ma, sànni ma Sénégal, comme ñoom niñ koy waxe. Mais je suis proud, am so proud. Pap dégg na anglais, am so proud of that, because ba tey jii, xoolal, Bi ñuy wër ñoom di dajale nit ñi, di leen jëndal ay oto ak ñëpp, samay jigéen ñu bari ñu ngi ci live bi di seetaan. Biñ ma nee dañ lay, dama ne leen bugguma, parce que ku ñu tënk la ñu bëgg. Noonu lañ def ba tënk Guy Marius Sagna ba amatul valeur ci dëkk bi. Fonds de commerce la, na ko sénégalais yëpp xam. Pastef fonds de commerce la. Demal ci TikTok bi, ku bëgg a jaay say produit sax, xoolal, da ngay jël Pastef tak wala nga leen tere. Xoolal, fonds de commerce, mais du këru dëkk. Ki ko jiite fenkat la. Ñi mu àndal ñëpp di wër dëkk bi di campagne pour Sénégal, di campagne pour yàq suñu président de la République, ay fenkat lañu. Te li mu def ci dëkk bi, Kali, ma wax la ko fii, Ousmane Sonko dafa laal xaalisu Sénégal. Nii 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 may wax ak yow, na ma porte plainte. Ousmane Sonko, xoolal. Ousmane Sonko.
Waaw.
Ma ne la mu sell man, mu tilim mi, mu taq mi, dafa laal xaalisu Sénégal benn, laal ci suufu Sénégal ñaar, patrimoine bâti de l'État. Yaa ngi dégg li ma la wax? Laal, xoolal, ay doomu jàmbur ci diggante bi may wax ak yow nii. Ku dem ba RG yi di la topp, fii mooy Sénégal. Men Bassirou Diomaye, il est le président de la République du Sénégal. Kenn ëpp information, kenn ëpp ko information ci àdduna bi. Ñun duñu wax lu ñu xamul. Suñu yoon ci Ousmane Sonko, suñu yoon ci jëmmam, mais li mu def ci dëkk bi, wala na mu ko doon defee. Macky Sall jaay na pétrole bi, mu nekk ay fen. Macky Sall jaay na aéroport, Macky Sall jaay na sax ngelaw li ñuy nooy, Macky Sall jaay na corona. Xoolal, ñu ignoré ko. Léegi nag, képp kuy sénégalais, muy yow, muy Pambaay, muy kum mënti doon, man Assane Diouf maa leen di ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad, dafa jot pour amatul sax nañu xaar laay fu kali. Nit ki lépp lu nekk sa xel, taalal sa vidéo wala nga taal sa caméra télé ci poche, nga génne ko pour bu sénégalais yi jariñ ñoo ko, parce que sinon fi Sénégal jëm duñu neex. Te boobaa gàcce la ci Californie. Say doom di nga lay ak ñoom, man dinaa lay ak samay doom, parce que ñun ñoo ko déclenché, ñun ñoo ko déclenché. Mais biñ koy déclenché, dañ ko tegoon ci dëgg. Te yow xam nga lépp. Après ay nit ñëw laxasu ci def ko fonds de commerce, fonds de.